Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci Bawol Info TV, maa ngi leen di nuyu. Mbokki nag, tey dañoo bëgg a yëkkati ay kàddu, vraiment laaj bi nga xam ne Ousmane Sonko laaj na ko te ba léegi nii tontu amagu ci, mooy ana sunu président? Ndax li Ousmane Sonko wax ne Sénégalais yi amuleen président, loolu sénégalais bu nekk jàpp naa ne seetlu nga ne bu ñu amee ab président tamit seetaan na aw askanam. Li ñuy wax nag, képp ku ko mën a partagé nga partagé ko ngir askan bi man see jot. Tey dañu gis ne sénégalais yi dañu sonn, sénégalais yi dañu sonn ci mbir yu baree baree bari. Inondation yi ma ngi jaaba jonge, askan bu baree bari tëmb ci ndox mi, njëg yi yokku na, cher na ba maara day taal yi. Ñu gis ne ñaar yooyu yépp président bi yëkkatiwu si kàddoom wax ci. Am na juróomi nit ñoo xam ne faatu nañ ci ndox mi fi nga xam ne mooy Touba. Lu toll si 200 kër wala 200 famille yoo xam ne ndox mi nangu na seeni kër, te gisuñu président bi yëkkati ci ay kàddu. Li Ousmane Sonko wax tamit vraiment mbir la moo xam ne neexut a weddi, mooy njiitu réew mi dafay narge Sénégalais yi, maanaam mën nañu ko jàppee kuy ñaawal Sénégalais yi, kuy wax Sénégalais yi naan seeni jafe-jafe sama yoon nekku ci. Ndax jamono ji nga xam ne askanu Sénégal njëg yi yokku nañ, père de famille yu baree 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 bari ak tumurank dugg leen, ceeb bi cher, diwlin gi cher, suukar ci cher ba kenn mënu koo gis, ciment bi cher yokk, béton bi yokk, lépp loo xamante ni jëm na rek ci wàllum tabax ak fer bi yokk na ba maara détail. Jamono jooju nag si lañ gis président dugg ci ab avion boo xam ne 60 milliards la jël ci alalu askan wi jënd ko si di selfie ci biirub avion. Te selfie moom, selfie képp ku ngeen gis mu koy def mooy ku kontaan. Selfie képp ku ngeen gis mu koy def rek, nit mooy sangu ba pare solu di selfie wala nekk ci xew wala nangam ak nangam. Jamono jooju nag kon moom, jamono ja président Macky Sall di selfie kontaan, jamono jooju ay sénégalais ñoo ngi ci biir ndox mi, ay sénégalais bëgg nañoo añ mu tëleen, bëgg nañoo reer mu tëleen, te mbënn mi am nañu ci faatu, jafe-jafe yi am na ci dëkk bi, te gisuñu président yëkkati ay kàddu massawu askanu Sénégal. Loolu moo tax Ousmane Sonko ne Sénégal yi amu leen président, ak président bi fan la nekk? Ndax tey askan wi nga xam ne ñooy yewoo ca Dakar, ca gox bi ñuy wax Kër Massar, président bi dem na fa daaw, fekk askan wi ci ay jafe-jafe mbënd, mu leen di wax mbirum dinaa leen defal Kër Massar département, ne seen jafe-jafe mbënd mi dinaa ko saafara. Waaye gis nañ ren la nga xam ne moo fa xew, mu nekk loo xamante ni lu tiis la ci askanu Sénégal. Waaye nag dañoo wax ne fulla ak fayda nit moo koy wutal boppam. Am na loo xam ne taxawaay bu askan wi war a taxaw la, ndax élection locale yi nga xam ne mooy ñëw, maa ngi lire ay journaux bind ne diggante Macky Sall la ak dund gu jafe gi ñooy dem ay élection, diggante Macky Sall la ak mbënd mi ñooy dem ay élection, diggante Macky Sall la ak njëg yu cher yi ñooy dem ay élection. Waaw, léegi nag fi nga xam ne moom la ñuy daaneele mooy fii ci Touba. Dama bëgg sunu mbokk yi ngeen déglu ma bu baax a baax. Daaw daaw jéeg bi màggalu Touba gi jàllee, li may wax nag maa ngi wax sous le contrôle de Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole du khalife général des Mourides. Kum neex nga dugg ci internet bi nga xool ko, CRD màggalu Touba si la ko Sëñ Bass Abdou Khadre waxee woon daaw ne daaw jéeg sëñ Muntaxa daf ko yónni woon ci président Macky Sall ngir ay yitte yi dëkk bii di Touba. Waaye ñaari yitte yooyu ba léegi Macky Sall saafarawlu ko askanu Touba, ndax sëriñ bi lépp lu mu bëgg mu saafarawu askan wii di yeewoo Touba moo tax. Te ñaar la yoo xam ne responsabilité état bu Sénégal la, te ba léegi état bu Sénégal saafarawu ko. Bi si njëkk mooy jëm ci wàllu màggalu Touba ak ndox mi nga xam ne mooy faral di manqué. Ñépp xam nañ ne Touba dafa am jafe-jafe ndox, sancaan yu baree baree bari amuñu ndox ci biir Touba, te bëri na ay quartier yoo xam ne bu màggal ñëwee du am ndox. Ba fii may waxee ak yéen, su ngeen demoon Aliya, Daaru Xadim ak yeneen quartier ci Touba, dañoo am jafe-jafe ndox te màggalu Touba gi dikkagul. Kon loolu nga xam ne Serigne Mountakha moo ko sàkk woon ay at a ngi nii, ba léegi gouvernement bu Sénégal réglé wu ko. Leneen li nga xamante ni Serigne bi sàkk woon na ko te ba léegi ni état bu Sénégal réglé wu ko mooy lu jëm ci wàllu mbënn mi. Sàkk woon na ko état bu Sénégal ne dina jël budget 23 milliards jëm ci wàllum assainissement, waaye ba léegi nii gis ngeen li nga xam ne moom moo xew Touba ba am ñu loru ci ndox mi. Jàpp naa ne nag nit lu mu far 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 far, kenn ñëmut a weddi ne inondation amul Touba. Te gox yii mu am, ñépp xam nañ ne fi la yàgg am, muy Ndaamaatu ak Kër Ñang. Kon nag dama jàpp ne 23 milliards yooyu, buñ ko jëlee, fi gënoon a jàmp mooy xool fi nga xam ne foofu la askan wi gën a sonnee. Neewoon nañ tamit jël nañ 10 milliards dugal ko ci assainissement Touba, waaye 10 milliards yooyu fan lañ ko dugal ci biir Touba? Loolu nag ab laaj la vraiment, ndax ñépp gis nañ mbeddi Touba yi ni mu mel, ñépp gis nañ askan wi yeewoo Touba jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu dund ci inondation yi. Ñaari càkkutéef yi nag, xalifa bi moo ko sàkk woon ci njiitu réew mi, yónni woon fa Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, te ba léegi nii saafara amugu ci. Fi ñuy jeexalee mooy dafa am loo xam ne président Macky Sall daaw ci màggalu Touba gi, bi mu ñëwee Touba, président Macky Sall mook Abdoulaye Diouf Sarr, bu leen neexee tamit ngeen dem ngeen dugg ci internet bi, ngeen xool bi Macky Sall ñëwee daaw Touba ak Abdoulaye Diouf Sarr, dañoo waxoon ne hôpitalu Touba bi mois de mars lañ koy livré. Mois de mars bële passé, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, mois de mars lañ koy livré. Kon passé na bu yàgg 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 app bi ñu waxoon ne moom lañ koy livré. Te président bi muy wax dañuy livré hôpitalu Touba bi, ci kanam xalif général des Mourides la ko waxee mois de mars. Abdoulaye Diouf Sarr bi muy wax mois de mars, même ci màggalu Touba googu, moom tim ma ngi jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi. Kon nag rappel daf ciy baax su ñu waxee yenn wax te jëfewuñ ko, ndax ñoom andiwuñu ci explication. Li nekkoon respect mooy soo taxawee ci kanam xalif général des mourides, ci kanam askan bi yépp, ne hôpitalu Touba bi dinañu ko livrer mois de mars, bu mois de mars jotee te livré woo ko, war ngaa indi ay explication, ay leeral ci lan moo tax hôpital bi parewul ba léegi. Waaye loolu dara amu ci. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm.